Référence TV, la chaîne des valeurs, la chaîne référence du Sénégal. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw pour bañ a manqué ci beneen vidéo. Appuyé leen ci touche cloche notification bi ngir bañ a raté beneen vidéo. Chaîne bi seenu yéen ñëpp la, ñëpp a ci gis seen bopp, seenu Sénégal yépp la. Jërë ngeen jëf.
Ci la Xaatim génne àddina sil këram yi di borom capital. Xaatim dafa bari woon alal te tabe. Am na surwaan di chef d'état. Abdul Mutalib jur ki Abdul Mutalib jur ki jur ki gën ci nit ñi. Ku ci ne mat nga taarix. Xaatim tabeem àggoon na ci gàttal, kenn mësu ko tawat aajo ju mu faj. Dafa siiwoon ci mën a faj aajo. Benn waay mos na koo dégg di ko seeti, xamu ko. Dajeeg moom mu war ca taati dëkk ba. Mu ngi war wajan, wajan woo xam ne war naa jar 20,000 ci seen xaalis. Mooloon ko topp moolu naaru góor. Mu ngi ko takk dégal yoo xam ne yi sabar jadda la ak wurus, moom la ñu jaxase. Laab gi noonu mu laytaaye ko xariira. Dajeeg waa ji, waa ji nuyoog moom, ne ko: "Góor gi, foo jóge?" Mu ne ko: "Ci dëkk bii." Mu ne ko: "Ci laa jëm de, dama doon seeti ko ñoo Xaatim." Mu ne ko: "Boo ko gisee xam ko?" Mu ne ko: "Déedéet, dégg baaxaayam rek, ma des gor gàcce bëgg maa dal, ma bëgg ko tawati." Mu ne ko: "Man maay Xaatim, te xas naa départ, mënu maa wàññeeku. Xanaa nga jël fas bi ma tànku ne cëpp." Na ko waral ak toobar ji ci ginnaaw 100 000 a ngi ci. Jël naari góor bi ndax mënumaa wëlbatiku te xas naa jóg te duma tas yaakaar. Ba mu dëddee di dem nag, mu ngi ànd ak jaamam, jaam bi topp ci naan ko: "Da ngay tànku mos wacc fas wi." Faalewu ko. Mool sa nag di xëcc pour fekk yaay ja, jaam bi di xëcc mool si pour rawale ko. Xaatim waxtaan waxtaan, kenn tontu ko, mu gestu seen jaam baa nga naan dar dar ak mool sa, mool sa di fekk yaay ja, jaam ba di ko xëcc. Mu ne waaja mu may fas wa, hey! Waaja gestu, mu ne ko: "Mool sekki koy xëcc ci may gi lañu." Ñu faf mayee jaam ba mayaale mool sa, mayaale fas ba. Da doon soxoraate, ñu faf ko may. Kooku buñ la laajee, ndeysaan, yonent bi toj na dëkk jàpp ci doomam. Ñu indi ko, mu ne ko: "Sama bàyyi daan dog buumi gàcce yi fii di faj aajoy gor yi, ndax dina ko jariñ àllaaxira?" Muhammad na ko: "Bu waxoon ashhadu an laa ilaha illallah day mu jariñ ko, waaye Yàlla fay na ko ci àddina door a dem." Moo tax baatub laa ilaha illallah am doole, moo ko xañ loolu. Kooku at moomu la génne àddina. Buñ la ko laajee, neel 8 ati nabi la génn àddina. Buñ la laajee maami nabi mi jur baayam kañ la dee, nga ne bi nabi amee 8 at. Nga ne ñaata at la yóbbu? Nga ne 95 ans. Ñu ne moom rek dee at moom? Nga ne déedéet, ana sorwante la dee moom itam. Waaw, kañ bi ñu robee ba ñëw nañu def? Xaaj Malik ne ca testament góor gi ba mu tolloo diggante la mu dénkaane xam naa ko, doxal nañ ko doxaluñ ko it xam naa ko. Suñ borom wax na ci Alquran ne na ngeen di def dénkaane yi ni ko seen borom santaane. Fa man baddalahu min baadi ma samia fa innama ismuhu ala alladina yubaddilunahu wallahu samiun alim. Yàlla ne na kii bëgg a dee li mu wax, su dee ñu def leneen lu dul la mu wax, bu cay duma waree ña sanse dénkaane ba laa koy dóor. Attention, dégg naa li waa ji wax bi mu laata dee, bi ngeen ko suulee ba ñëwit xam naa ni ngeen def. Wallaahu Yàlla samiun, dégg na li néew bi wax, alimun, xam na li gaa yi def bi ñu suulee ba ñëw. Alaaji Malik nag ne góor googu ba mu tolloo diggante am na ñetti dénkaane yu mu dénkaane yépp xam naa ko. Yépp sottal nañ ko. Ñu ne ko ban ak ban ak ban la? Mu فيه قضى فيه لجناب عمي مناف قضى فيه من وصية جد مشفق مشفق راعي. Allahu akbar. Pour gan ngeen déglu Alaaji Malik, kenn du ma nga gis rek ni muy toftalee. Fii qada fihi qada li janaabil ammi boo ko xamul Abdi Manaaf. Abdi Manaaf qada Mustafa fi tarbiyatihi min wasiyati jaddin boo xam ne musfiqin rahimi. Yaakaar naa ne sama àddina jeex na. Xale bii sama doom ji jur ba kook man, su ngeen ko toppatooyee ay mbiram dina rëy. Ñi ma jaboote bari na, waaye malgré Abdou Manaf néew na doole trop, Abdou Mutalib néew na doole trop, Abdou Manaf kon néew na doole, waaye mooma ci doy. Abdou Manaf nag mooy bàyyi Aliyin. Dafa bari ñu koy wax Abu Talib, waaye Abu Talib bi du turam, kinaaya la. Talib la taawloo, arab koo taawloo dañ la koy ooye. Bàyyi Talib moo di doowu, mooy Abu Talib. Talib mooy taawam bu góor. Talib Jaafara ca topp, Jaafar Umu Ani ca topp, Aqil topp ca wala Uqaylu, Ali ni Abi Talib topp ca. Ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay Fatimatu la tudd, seen maam mu góor a ngi tudd Ezidi. Moo tax Aliyin ba muy judd dafa fekk papaam voyagé, yaayam utal ko tur, tudde ko Ezidi, baayam bi ko jur. Baay bi ñibbi si ne man jigéen di ma tuddal sama doom, kii Ali laa koy tudde, waaye turu jigéen a ëpp doole. Soxna si di ko ooyee tur bi mu ko tuddee Ezidin mooy Aydara. Aydara bii ñuy wax sant du sant, tur la. Gaynde lay firi. Gaynde am na 132 tur, ndax dafa di jàmbaar te rafetu jëfin. Te arab nga ne tur yu bari ci benn lëf day tegtale teddug lëf. Wa kasratul asmaa'i tadullu ala sarfil musamma. Keroog ba soxna si su faatoo, Rasul dana leen bu ngeen demee ba tekku ci buntu bàmmeelam, bu leen def dara te ñëwuma. Yaayu Aliyin ñu yóbbu ko tëral ci buntu bàmmeel bi, ne bi waaxu ba agsi rombaleen na ci biir bàmmeel bi yoxoos na nem ma tëdd. Asmaa tuddilu ala sarfil musab. Keroog ba soxna si su faatoo, Rasul dana leen bu ngeen demee ba tekk ci buntu bàmmeelam, bu leen def dara te ñëwuma. Yaayu Aliyin ñu yóbbu ko tëral ci buntu bàmmeel bi, ne bi waaxu ba agsi rombaleen na ci biir bàmmeel bi yoxoos na nem ma tëdd ni niiw, tàllal loxo ndey jorom nag nem saaba yi na tekk diir mu ne ñoxeet ak ñaxam witti ko, summi mbubb mi mu soloon lool ko ci bàmmeel na teg 5 minutes na ko ñoret na dugal leen soxna si. Bañ demee laaj ko, dana leen kii mook Aminata mi ma jure yem ci man. Biñ ko yëpp gos la, xale bu tuuti du 8 ans lañ la wax. Doomam yi maa leen daan jëkk a lekk, maa leen di gën a set, maa leen di jëkk a naan, comme sama ndey ji ma jur. Tudd naa ci bàmmeel bi nag lu tax ko sa bàmmeel bi ci droite ak gauche yëg na ne maa fa tëdd bi may roccee ko yëguma. Du ñu am droit déranger pour tapp soxna si dina sooy ci tappu bàmmeel. Lan laa sama mbubb ci biir bàmmeel bi pour ñu teeru ko ca tappi àjjana ya. Turam sax ku ko bind ci bàmmeel du ñu buggal borom na bee ko wax. Turu ndey Ali Fatimatu bintu Azadin niif siin su wow deel. Ku bari woon njaboot la, ku néew doole. Daanaa wax ne rasulullahi bu Abdu Manaaf deewul woon, Xadijatu dee aw dëkk may ñaaw, waaye kon du taxu ñoom ñaara ko seqoon. Abdu Manaaf ku bari woon taaw la te ñu ñemeñ, Xadijatu ku bari woon alal la te tabe. Ma ne borom taaw yu bari te ñemeñ foog ñu wekk la.
Borom alal ji tabe foog ñu rus ko, ku ñu rus ak ku ñu wekk nag ku ñu séq nga ñoom. Naa ko waxat de. Bu Xadijatu génnul woon àddina, awaam bu baax ba, papaam bu ndaw bii ñuy wax Abdu Manaaf génnul àddina, kon na bi du taxu aw dëkk ne ñaaw rek kon, waaye duñ ko mënal dara. Lu tax? Ma ne baay bi dafa bari woon taaw te ñu ñeme. Seetal Jaxfar rek fa mu def ca mu uta. Rasul day si ko moo ko Aliou bokk ndoo baay jox ko ja drapeau, mu yëkkati drapeau ba ñu dagg loxo ndeyjooram, mu ne loxo bu dog rek du tax ma wàcce lu ma ne bi dénk. Jëy sa këf koog càmmoñ bi na ko safeet, ñu ne loxo càmmoñ bi tappit drapeau ba na yar, mu kepp bant ba matt morso ba ware ay luppam, ñaari mbagg yi mel ni robinet, mu tourné ñaari yoon ganda àgg suuf. Sun borom moo ne Jibril dama ci jëmm ju tedd jële téye ruuga def ko ci palaatu wurus, laaj ko loo bëgg ruu gi. Ruu gi ne ko delloo ma ca cadre ba la ma nekkoon rek, ma jóg di xeex ba l'islam am doole. Mu ne ko mënu la nekk, kalay naa kalimatun xayraha min baray ba sap dellu dootul mën a am, dee nga. Mu ne ko comme mënu la am, bëggatuma dara. Yàlla daf ko mujj utal laaf, mu ànd ak malaaka yi naaw di doxi service. Nabi daana toog di waxtaan ba mu yàgg mu teen nii ne wa aleyka salaam. Saaba yi fay leen nuyoo, Jaxfar ngi jaar fi ànd ak malaaka yi doxi na. Soxna soosoo jur jàmbaar jooju mu liggéey liggéey boobu ci lislaam, moo jur Ali ibn Abi Talib, ñoo leen fi nettali woon ci mandug nabi nga xam ne maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Nee na Aliou ngont na leen ngont loo xam ne ba recevoir mandat ba rek ñëpp dem àjjana. Ku wax laay laay la laa te doon di nelaw defu la dara sax, ngontal Aliou la ne mu ngont daje ko Omar ibn Waddi co xaayra, bu jotee mandat ba rek ñëpp mën cee dem àjjana. Te takkusaan la joo xam ne lislaam na noonu am gàcc. Omar ibn Waddi mën ci góor yi addina yi booba jamono. Na bi tekki kenn xeexagul, yëfar yi tekki kenn xeexagul, mu ñàkk lu muy def, takk naaru góoram bar na ba tiim Rasulullah ne ko da nga wax ne ku dee ci yéen dem àjjana, ku dee ci ñun dem safara. D'accord, na kenn ci yéen jóg léegi ma gaawe ko àjjana mbaa mu gaawe ma safara. Yowut yëpp tàcc, kenn ñi mu ñu la jóg ci saabu ndax booba moo mën ci arab yëpp. Amul nim na wadd Omar ci biir groupe bi, Xaalid, Ousmane, Seydina Abi Waqaas, Talatu, ku ci nekk jàmbaar nga, waaye kenn jógu. Mu ne Rasulullah yaa ne ku dee ci yéen dem àjjana, ku dee ci ñun dem safara, d'accord naa, na kenn ci yéen jóg ma gaawe ko léegi àjjana ma fanaane ci mbaa mu gaawe ma safara. Kenn jógul, ñu tàccu. Aliou daw ca lang ga, nabi da leen daan dànd, buñ musee tekki dinañ ko dànde lu war a mat 20 mètres ngir ormal. Mu daw fekkee Rasul na ko maa ngi dajeeg moom. Nabi ree na ko bul dem, Omar la. Booba li muy doon doon yonent, Aliou rek a dese ci mbokk. Booba am surtout dee na ci axoon Ubaydatu mooy taawu Xaaris mi taawu Abdu Manaaf mu nga des Badar. Aqil ak Aliou bokk ndey ak baay dee na booba, Jaafar dee na ca mu ëtta. Aliou des fi rek di mbokk moom kenn, ñi ci des yëpp ay xarit la ñu wala mbokk ko sori, waaye mbokk ko jegeñ Aliou la ko dese woon, te xam na ne góor gi ko dajeeg moom mu yóbbu la laaxee. Ba ko Aliou accee ne ko maa ngi dajeeg moom, mu ne ko ëpp naa def, bul dem, Omar la. Aliou dellu toog. Omar toroote fas wi ba suuf si laal tapp yi ñu lalal Rasulullah, mu jox ko bi ne ko li nga woote du dëgg, ah ne àjjana neex ngeen ne ku dee dem ci ni safara naqaree mu nangu caa dee, kenn ñeme ñu la jóg, waaye nag kenn jóg gaawe ma àjjana mbaa ma gaawe ko safara. Aliou ne bëxët ñett fekkee Rasul ne ko maa ngi daje moom, mu ne ko nee naa la bul dem, Omar la. Aliou dellu ci lang yi foofu tamit, yow di jigéen yëpp tàcc, waa ji jàpp jàpp toote jaabal toote bi tër ci konti ci Moustapha ne ko li ngeen di woote du dëgg de, ne àjjana neexe ngeen ne ko ku safara rot na dem ci, ma ne na kenn jóg gaaw gaaw ma yóbbu ko ci léegi, ni safara naqare man ngu caa dem te nangu wuleen a jóg. Ñu tàcc Aliou ñin ñi ok ak ci nabi ne ko maa ngi dajeeg moom, mu ne ko ne naa la bul dem, Omar la. Aliou fëgg dina ma ne ko bu dee Omar ma ne Aliou. Yonent bi xam ne pexe jeex na, amatul droit téye ko, mu laaj ndox yeesal njàppam, julli ñaar rakk laqar ci kaalam laxas ko Aliou fóon ñaari lex, tàllal loxoom Yàlla ne ko qad aqasta ani amsatu yawma Uhud wa aqastani Ubaydatu yawma Badri wa aqastani Jaafar yawma Mu'ta. Kii laa dese mu ngi léewtu rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin, rabbi laa tazarni fardan. Sidi Abubakar naan amin amin di jooy amin ba kaala gi woon ci mbagam rot.
Mu faral ko ko fëgg ko ne ko boo yeboo noppi, Yàlla du tas sa yaakaar. Yaa ma reyal sama baay bu ñu wax am sutu ci Uhud, ma muñ. Nga reyal ma Ubaydatu Xaarisa ka taaloo mooy taawu Abdou Manaaf, Badar lañ ko blessé mu dee. Nga reyal ma Jaafar mu nga def suma uta ma dee. Aliou mii laa dese mu ngi léewtoo, bu ma seetaan mu dem laaxira, bu fi yemee dina yem fi de. Lay rabbi la tadi falan anta xayru waarisiin. Aliou masque wu génn, waa ji ne ko yow akan du ma xeex ak ku ma xamul, ndax bu ma demee mën a wax ki ma rey ndeem maa la rey, bu nit ñi ñibbee wax ki ma rey ndeem yaa ma rey. Aliou ku mënoon a jàngale mu dëgg ci digal yi woy fay boppam ne ko ana Ali nisbati bayinin qara abu imamayni kirami barara. Matuma laaj. Man maay Ali kii nga doon ak sunu ñaari baay bokk ndey ak baay, doomam laay ngeganaayoo. Am naa ci ñaari sang Asan ak Useynu, sama askan siiw na, jaruma laaj. Umar na ko duma jot ak yow, dellul doom. Pape Aliou xaritu Umar la woon, ñoo daan am. Rus naa dem laaxira di wax sa bàyyi ne koy xeex nañu, mu ne ko wees naa dellu wees na. Araam na ci ñun ko armé te xeexule te Yàlla ku génn rek maa génn. Dellu wees na. Danga la wax ci ñetti condition boobu yu baax. Umar ne Aliyin ban ak ban ak ban, mu ne ko jaasi jooju nga rocc nga ñoof ko ci biir mbar mi, sukk ci kanam ko tedd kële dëggal li mu oote. Mu ree ne ko weddi ko ma tax a yefal fas. Pas question. Loolu bu ci dellu kooku weddi ko moo ma tax a jënd jaasi, waxal leneen. Mu ne ko kon génnal lang gi jaar fii ñibbi di joxe galak, ñu may la nga dalee 10 ans nga seet sa bopp. Mu ne ko góor balaa jox moroom ma galak mu duma ko, te góor musuma duma. Avancé wax leneen. Ali ne gas jaasi bi naka caaw ba mu xool ko, mu teg ko ci jëbi ne ko oo naa la ci kii. Góor gi ree ba daanu ci bañ teg gi ne ko yàgg na, tey nga dem laaxira doom. Ne cëpp Ali ne cëpp. Moustapha ngay yàng rek ngir xam gaawu góor geeg mën a xeexam bari doole. Dafa war nag Aliou liiru, liiru mooy ko warul. Seen Ali ne am ngeen jikko yi ku leen jekkoon ngeen daw. Sa fas yu wóoluwuma mu jege ñi. Mu ne cëpp fas na ŋaas biir dong ba laxas ko ci bañ teg gi ba fas wi ŋaam.
Mu tàcc ko, mu yëkkati ñaari tànki kanam ya, mu dog ñaari tànk. Fas wi dóor jéggi ci dënn bi, dënn bi ci suuf, mu dóor jaasi ji ci kan mi, yor gi génn, mu xiri teg gi ba wax ko ne ko doom, xam nga ne duma doyal góor. Jaas yi tàkk. Téere yi ne nañu dënni góor gi ak dënni Aliou ngi mel ni dënnu yëmu yi ñuy yëmu ci ku ci xàcc. Seen melxati jaas yaa ngi mel ni melax ut.
Poussière bi ñu jeqi ñoom ñaar nag moo gën a lëndëm lëndëmi oxsat. Rasul di jaayu rek. Aliou naan ko, Ababacar naan ko, sa Yàlla du sa yaakaar de. Jaas yi takk ba yaa seen jaas yëpp dem. Ñu yóotu xeej yi, xeej yëpp dem. Lu ñu tul waaye ñu mën a moytu la ñu ay takk la ñu yor. Ñu fab gobar yi. Ñu damm ñu tampoo nag. Ànd liis na bi liis na laata la ne yaram. Ñu fitti mu fitti. Ñu toog ba poussière bi nëbba leen, xàmmeetuñ ci kenn. Ñu ne tekk tuuti, poussière bi dal. Di dal di dal.
Ba ñu mënee ràññi nit ak nit lañ seen Aliou ngi taxaw ci weenu góor gi téye bopp bi naan allahu akbar. Yonent bi ne diggante foofu ak fii bu mu laal suuf, gaa yi dañ ko yenu noonu. Gaa yi def yenn gaa yi buñ dugalee bii enu ko ba si kanam ne bi tekk ci kanam. Ci télévision yi daa ko gis kat mosuma seetaan, waaye gis naa ci télévision yi ñu enu kenn. Bu kenn dugalee bii ba ñu enu ko rek sama xel dem ci xeex bii. Naka cëpp ci kanam Moustapha. Billaahi mu jóg fool lexi ndeyjoor bi, fool lexi càmmoñ bi, ne ko giñ naa ci ki ca asamaan mu tëra daanu, mu tàllal suuf mu tëra banku, sama xeet wépp buñ tëddoon di nelaw ba àllaaxira sa ngontali boo jotee mandat bi ñëpp mën cee demat. Ndeysaan. Def leen ni loxo yi loxo. Maamaam yuufuuna bi nadari wa yaxaafuuna yawman kaana darruhu mustatira. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye. Maamaam yuufuuna bi nadari wa yaxaafuuna yawman kaana darruhu mustatira. Wa yut'imuuna taama alaa hubbihi laa wax. Miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Ñaari doomam yu baax yooyu di Xasan ak Useynu dañu mës a feebar. Bokk na ci sunna su ñu bari réere di sàkku lëf ci sa borom mbaa ngay muslu lëf ci sa borom. Nga nisir ne lii may xëcc su ma ci jotee dinaa def nangam hadiya rasulillah. Wala lii may xëccu, lii may daw, bu ma ci muccee dinaa def nangam jaamoo ko Yàlla. Dafa xewi, waaye daan nañ ko dimbali ko ci njàq rek bëgg-bëgg. Xale yooyu ba ñu feebaree, Aliin feebar ba ñor ko, mu ne nisir naa aar ñetti fan yu toftale bu xale yi wéree. Fatimatu binti Rasul jabaram ne ko dinaa la dollee ñetti fan sama nijaay. Xasan ne man day yaay kon am ak sama papa affaire, waaye yow dinaa la dolli ñetti fan. Huseynu ne yaay ama yow affaire, waaye sama mag ji man it dinaa ko waral ñetti fan dolli ko. Xale ya wér. Nisir ba nekk nisiri multasam. Ñi jàng fi xaw ñooy xam loolu. Aliyin ku néew wërsëg la woon. Bokk na ci li tax ñu xam ne jigéen kenn mënu koo jox nit te joxewul dara. Way wala sànq Alaaji Malik wax na ne Fatimata bint Rasul Yàllaa ko may Aliyin ci asamaani juróom-ñaar. Te booba Babacar feeñal na ca baat na bi tànqam lu ko. Omar feeñal ci mbëggeel na bi tànqam lu ko.
Te ñoom ñaar ku ci nekk may na Rasool jabar. Keroog bañ ko ne may nañu Aliyin Fatima ci asmaani juróom-ñaar, dafa oo Aliyun ne ko utal loo ko cane, mu ne ko awma dara. Mu ne ko sa mbubb xeexukaay bi dama jaay ko jox ko ko. Ousmane jënd mbubb ma ci 400 dërëm ba mu lew ko. Aliou fab 400 jox ndaw sama fa baat mbubb ma sarax ko Aliou. Mu ne bu ma ba xale yi wéree dinaa oor koor yooyu. Mu xëy oor, Fatima oor, Asan oor, Sawaynu oor. Jant sa ñu war a ndogu, ndogu amul ci kër gi. Ñu liggéey loo xam ne fufu lañ ko mën a tudde ndax ay mburu lañ cey tëmbal. Juróomi mburu, benn Ali, benn Fatima, ñeenti mburu, benn Ali, benn Fatima, ñaar ñi seen ñaari doom. Ba ñu solmalee timis bay dugal loxo yi, benn jirim taxaw ca buntu kër ga way fa ñaari way. Ne kër gii de ñoom la ñuy askane ne ñoo jóge ci ki gën ci nit ñi. Jirima ngi bu reerul démb añul, bëgg dañu tey di yalwaan, bëgg fan tey di yalwaan lu mu reere. Moo jabaram ak ñaari doomam. Aliou wiccax loxo. Xool Fatimatu woy ko. Ne ko buñ may askani ci Moustapha dëgg la, waaye yaa ma ko gën a jege. Dégg nga li waa ji waxam? Mu ne ko waaw, dal di ko woy ne ko def leen jox ko yëf yi ñu des ak Yàlla. Ñu rocc ndab la jox ko. Koor gi dañ ko war a toftale te xëdd amul. Ñu xëy attaqué deuxième jour. Dem ba fa ñu toll woon démb def nañu defaatoon. Benn prisonnier taxaw ca buntu kër ga wax lu mel ni lekk la waxoon. Ali waxaat ndaw si loolu, ndaw si waxaat ko loola. Ñu dindi ndab la joxaat ko, continuer seen koor. Xëdduñu, ndoguwuñu 2 jours. Troisième jour ba timis di jot. Yàlla attee ñu tolluwaat fa ñu toll woon. Benn miskin juug fa wax lu mel ni la ñooña waxoon. Ñu jox ko ndab la dafa ja di xar ñu xëm. Jibril ba asamaan yi juróom-ñaari indi courrier. Joxor bi kër gi ne ko kër gii de Yàlla ne ñu ko dëkke yóofoona bi nazari. Ay gor la yoo xam ne ñun lu ñu diggee Yàlla def ko. Yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Wa yut'imuuna, ñu ngay joxe taama seen ndogu la ala ubbi ànd ak am ca soxla. Arful istitna la, ala jooju arful istitna la. Istitna dana nekk takriiru, dana nekk tafsiil, dana nekk siyaadatul aar. Soo bëggee sa prix rafet da nga ne ala ubbi ànd ak am ca soxla. Sarax boo am soxla moo ëpp doole boo amatul soxla. Saraxa añ ba si Tabaski. Saraxa añ ba si Tabaski ju dajeeg lool rek weer wuy door a dee ku ne mën na ko. Bi jafeñ kañ mooy saraxe añ ci mois de août le 15 te sàq bi jeex. Bi jeex. Wa yut'imuuna taama, ñu ngay joxe ndogu la ala ubbihi ànd ak am ci soxla trois fois. Bés bu njëkk ba jox nañ ko yatiima. Bu ñaareel bu njëkk miskina. Bu ñetteel bu njëkk asira. Te ñu ne innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an. Nu Yàlla def fa jazaahum rabbuhum bima sabaru jannatan wa hariiran muttaki'ina fiihaa alaa al-araa'ik. Soxna su baax soosu moo jur jàmbaar yooyu, moo mujjee dese góor gi ak Ali yin. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, Haaj Malik ne na bari na bu njàqare ñuuxoo jullit ñi, mooy génne jaasi dagaasi ko ba mu dandale. Mooy way lu woyoon léegi. Yaayam nag moo yor Rasulullah.
Xaaji Maalik nga ne ci xilaaf fii ci wiiteem ran boobu nabi am xadaa la mujj nag li janaa bi am ni ci kaaraangey kilifteefi papaam bu ndaw. Papa bu ndaw bakkan la Abdi Manaaf lu ko jotale min ma seeti jiddin ci dénkaane boo xam ne baayam moom Abdu Manaaf ko dénkaane di maam ci ki ñu dénkaane. Maam moom musfiqin rahimi yor na nabi de vite dañ daan voyage, nangootu la voyage ngir Mustafa bëgg la tëdd fu mu tëdd ndax dafa am lu góor gi wax bi muy dee.